Am Ram Cissé.
Ram Cissé, yow lan ngay jaay?
Man tàndarma laay jaay quoi.
Ku ne koor nag ñu ne tàndarma, ndax ñëpp moom la ñuy dogee. Naka client yi, ñu ngi ñëw bu baax?
Ah waaw, par exemple client yi moom benn benn rek ñëwaguñ noonu, ndax instant bi tàndarma bi mu ngi soog a ñëw daal. Te par exemple comme tàndarma bu tooy bi mooy gën a dox, waaye par exemple ñun si kanam tàndarma bu wow bi la ñuy gën di liggéey. Tàndarma bi nag daa bëri ay façon. Am na boo xamante ni Mali lay jógee, am na si boo xam ne Côte d'Ivoire, am na boo xamante ni Burkina. Waaw, am na bu ñuy jaay nag beneen boo xamante ni yegg seegul. Tàndarma bu neex la. Tàndarma bi nag sans départ ci prix la. Am na kilo 2000, am na buy jar 1500, am na buy jar 3000, am na pot yoo xam ne 500 lañ koy jaayee, par exemple yi 1000 francs. Waaye nag ren nag li ma gisagum, tàndarma bi dafa xaw a seer quoi, ndax waaw ñu ngi ñuy jaay ay carton 10 kilos yi 9500.
Xanaa koor gi moo tax ñu yokk ko tàndarma yi?
Ah, par exemple mën nay nekk nag, ndax koor gi moom bu ñëwee moom bagage yi day seer, ndax am na boo xam ne par exemple mu ngi daan jar ay 1000 francs, te léegi ñu koy jaay ay 1000. Mais loolu rek mooy sama liggéey man, même koor gi moom lii rek mooy sama liggéey, njaayam tàndarma. Waaw, amul luy ñëw lu dul njaayam tàndarma. Heure bu ne man lii rek mooy sama liggéey.
Waaye koor gi di nga ci gis sa bopp.
Ah waaw, sant Yàlla biñ ko wàññee moom danañ ci gis suñ bopp, waaye nag bu prix bi seeree ba ëpp day xaw a métti si ñun, ndax ñun instant bi, ah waaw, boo ko yokkee xam nga client yi moom am na si ñoo li nga xas taamu, même boo yokkee dañuy naan da nga ci laxas jaan daal, dafa am loo ci def te fekk daal prix bi moo seer. Noonu lay dem, waaye nekkul si ñun daal.
Man Gora laa tudd quoi.
Góor ku ne Gora Gueye, yow lan ngay jaay?
Ñun ñu ngi jaay ci vaisselle, waaw.
Ku ne koor daal di wax vaisselle, ndax jigéenu Sénégal dañu tàmm bu koor jotee ñu changé seen i astuce, changé seen i feem, ut ay vaisselle yu baax daal di koy taajee ndogu. Ndax vaisselle yi moom yéen a ngi ciy gis seen bopp si jamono yi?
Waaw, vaisselle yi alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Am na yeneen yoo xamante ay yu bees yu ngeen teg?
Waaw, instant yi dañuy wut bagage yu bees pour préparer ko bu baax a baax, waaw. Ah non, wut na, ñu ngi wut comme genre yii nii yëpp ci bagage koor yu bees la, waaw, yëpp lañ nar a jaay ci koor gi incha Allah.
Waaye yéen ba koor gi nag taxul ngeen yokk njaay mi ba mu cher?
Non, ñun moom njaay moom sans départ rek, sans départ ci gars yi quoi. Waaw, comme gars yi ñuy jaay bagage, sans départ ci ñoom. Waaw, ren moom ku ne xam na ne bagage yi xaw naa yéeg quoi, xaw naa yokk tuuti, waaw. Waaw, client yi ñu ngi leen di wax ñu ñëw rek, ñu ñëw jënd si rek, préparer koor gi. Waaw, indi nañ ay bagages yu bees sax, ñoom lañ ko indil quoi. Waaw, ñu ngi leen di wax ñu ñëw rek.
Serigne Mbacke Sène lañ may wax.
Mbacke Sène, yow lan ngay jaay?
Waaw, ñun ay abaay la ñuy jaay, ay kawas, ay dàll, waaw, bagage yaay nii.
Ci abaay da nga ko daan jaay laata koor gi wala ci wàccaay koor gee tax nga def?
Abaay nag pour waajtaayu koor gi kese moo tax ñu koy jaay quoi, waaw, mais.
Sénégalais dafa fonk koor, day changer lépp ba changer li nga xamante ne mooy colinam. Est-ce que ñu ngi ñëw nga ciy gis sa bopp?
Waaw, par rapport nag affaire yi moom xaw na wàññeeku tuuti quoi, parce que heure bii daaw abaay mu ngi doon jar nice. Waaw, ñu ngi doon dagg, client yi di ñëw di jënd di jaaywaat, ñu daan dagg par ay cinq bal, mais tey xool nga ñaari bal kese la ñu dagg. Xam nga client yi daan ñëw gisatuñu leen, mel ni daal dëkk bi daal changé na quoi, vraiment am na lu.
Itam da ngeen a xaw a yokk njëg yi?
Non, yokkuñu ko. Gisoo yii 1500 lañ koy jaayee, te daaw ay 2000, ay 3000 ba 2500, mais xam na ne xaalis amul, ñu wàññi ko jaay ko 1500. Fi mu ne nii boo fee xam nga ne lii ku la ko jaay ay 1500 taw feex la quoi. Waaw, surtout loolu quoi. Xam nga koor gi tamit il faut ñu wàññil ñi nga xam ne dañoo bëgg te amuñu xaalis, te dañoo bëgg première naafile bi nga sol sa abaya, xam nga wane ne yaa ngi ci koor gi quoi, waaw.
Basiiru laa tudd, sant Nger, waaw.
Basiiru, ku naa di wax koor, wax tàndarma, wax socc, wax kurus. Fii ngeen nekk ci marché bi di jaay, naka ngeen koy dundee ak wàccaay bi ak li ngeen nga xam ne yéen a ngi koy jaay muy ay tàndarma, kurus ak i socc?
Waaw, commencé nañ ko jaay de.
Koor dañu baaxoo di wax socc ak kii seetlu woon.
Waaw, socc moom baax na lool ci koor, parce que bu fekkente ne socc woo ak lekkoo dara, naanuloo dara, sa gémmiñ day faral di sëlëf yooyu. Moo tax baaxoo nañ di ci socc daal lu bari, wax dëgg Yàlla.
Ak pour lan?
Ah, tàndarma moom xam nga dafa baax pour koor. Waaw, yaa ma gën a xam.
Dañuy gis ne nit ñëpp dañuy yor ay kurus ci koor gi.
Waaw, kurus moom ci jamono yëpp la baaxee, ndax foo jullee war ngaa wérd, war ngaa def say istixfaar, ay say salaatu ala nabi, même bu dul koor. Waaye nag rawatina koor gi, ndax ñu bari moom wax dëgg fa Yàlla dañuy yokk liñ daan def daal, waaw.